Yëpp laay jël seede ci yow. Fii laa ko emale. Beneen bi, Aida Buzz, tey sa live bi da nga mel ni ku bipolar. Tey nga far fii, suba nga far fële. Gis nga, soo demee bay live, doo am, da nga am thick skin, doo am light skin. Yow ñu ngi laa call calls, yaa ngee manipuler, yaa ngee dem, yaa ngee ñëw, kenn xamut foo féete. Su ngelaw bi demee nii nga ne Cheikh Ahmed, su demee nii nga ne Malick Naar. Dangaa taxaw fee ne ñu xam foo taxawee. Waaye tey da nga bipolar trop. Ba pare yow mun ngaa am sañ-sañi toog sa live, tudda suma kooy ci jigéen, tudda kooy Malick Naar ci jigéen, ma tudda sa bajo nga wàccee ma. Moom kay soo amee sañ-sañi tudda kooy jëkkëri jàmbur, bàyyil ñu tudda sa bajo bi rek. Nga ne duñ dee dog bajo, den ko dee dog kay. Ni ngaa dogee kooy ba di ko fraye ka pepe su leen war a xootee sa càppa bi mu jeex. Loolu amul benn problème. Li ma bëgg a mooy sa opinion, you are entitled to your opinion. Waaye yow nekkuloo ku war a wax lan mooy dëgg ak lu du dëgg. Sa xalaat nag yaa ko moom, waxal sa xalaat, waxal sa xalaat mu jeex. Beneen bu ci des, yow nga ne man maay saagalu suma yaay. Déedéet, yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam waxul loolu de. Xam nga lu yonentu bi wax? Mu ne ku toog di saaga ndeyi nit, yaa saaga sa yaay. Yow yaay toog ci internet di saaga ndeyi nit, saaga nga Malick Naar, saaga nga ma man te defuma la dara. Demal sa record ci Facebook, demal sa record ci YouTube. Yonent Yàlla Muhammad lan la def ba ñoo saaga ndeyam ak baayam? Dara. Indi diine bi gën, wax lu baax dee. George Washington lu mu def? Sir Dawda Kairaba Jawara lu mu def? Nekkul ne ku génn internet moo saagalu boppam. Ki am yar te am argument suy wax ak yow du la saaga, dafa ñëw wax la dëgg, yow du génnee. Saaga is an element for the weak. Ku amul xam-xam rek mooy jël saaga. Kon yow Aida, jekkuloo ci ne ma yaa ngee saagalu sa yaay. Ñaata yoon nga saagalu sa yaay yow? Parce que saaga sa ndey mooy saaga ndey jàmbur bu la deful dara rek. Demal si say videos nga xool ko bu baax, di nga ko gis. Leneen li ci des mooy su passé ñii ma tudda, am na ñoo xam ne I count them as a non-entity. Wax dëgg neex Yàlla, waaw, ñoom moom neen jàppandu rek, seex bi, seex bi, seex bi. Waaye wax dëgga siixlu naa tudda seen tur te duma ko tudda. Waaw, yéen ñeneen ñëpp ñi doon saaga ak wax, dégg naa leen, waaye Yàlla xam na ne duma leen tudda because duma leen ko may. Maa bañ, maa laan ko, duma dem, damay toog, bakkan jàmm la bëgg. Wax dëgg neex Yàlla, duma leen tudda. Yéen moom da ngeen di tàllal a tàllal rek, waaye duma leen tudda, baalal leen ma ko rek. Gis naa leen, seetaan naa ko, maa ngi fa, waaye duma leen tudda. Di leen gërëm nag ci important bi ngeen ma jox ba tudda suma tur, ba di ma seetaan, bay wax ci man, di ma yokkal popularité. Maa ngi leen see sant, di leen ci gërëm. Waaye nag su ngeen yéexee, membership bi, fans si dafa jeex de. Ñu ngi koo jaay fu mu nekk nii. Gaaw leen jënda. Don't pretend, never stop, you know, watching the gentleman. Bu leen nangoo def loolu, loolu baaxul. Yaa ngi dégg Adamo, maa ngi lay gis, suma xarit bi. Yow defal sa liggéey, gaay ñoo far. Yow defal sa liggéey, défendral Malick Naar, xëpp ma ci kaw Gambien yi, du problème. Mais yéegoo waxoo. Léegi nag ma wax leen dara. Am na ñu ci bari den ci bëgg a popularity. Live buñ dem, su ñëpp di saaga Seex, ñu bokk ci saaga yi. Waaye tooñ baaxut. Man bugguma ku ma dimbale, sàkkuwuma ku ma dimbale, mun naa jooy suma dëj. Ku ma tooñ ba jaral ma pour ma ñuus la, man maa laa luxati ndànk ñuusal la suma bopp ak ku mun a doon. Yéen ñeneen ñépp nag dégg naa leen, gis naa leen, duma ci wax because duma leen may di leen tudda ñu ne seex bi tudda na ma. Duma def loolu, loolu duma ko def. Li ma wax mooy Cheikh Ahmed su jotee ak Malick Naar suñ affaire la, waaye moom moo saaga Gambien yi. Kum neex baalal ko, kum neex saaga ko, kum neex bu ci wax, sa affaire nekku ci. Waaye romba ki saaga ñëw ci Cheikh Ahmed, xam nga lan la? Mooy ne yow bugguloo dëgga, ñemeñuloo dëgga. Billaahi, bugguloo dëgga, ñemeñuloo dëgga.
Lan moo tax bëgguloo dëgg? Mooy ne ñeme ñu loo wax. Am na ñoo xam ne ci meri deportation ba, jeeg ju perte jooju ñoo leen bootoon, mer boobu leen indiwaale. Buggu ñoo wax dëgg, waaye Cheikh Ahmed leen yàkkamte te mënuñ koo jot. Hey, deportation, man suñ ma deportoon du ma torox. Teraanga indiwut ma Amérique. Lépp lu ma Yàlla war a terale, terale na ma ko balaa ma fee ñëw. Am naa kër balaa ma fee dugga, am naa jabar balaa ma fee dugga, am naa doom balaa ma fee dugga, tari naa alxuraan balaa ma fee dugga, am naa daara balaa ma fee dugga. Man Amérique jagalut ma, jagalut ma de. Waaye nag gis naa ñu stupid ba ne you are the reason he insult all the Gambia. Sa stupidity su eggee foofu, kon dafa miin ne Sénégalais musta saaga Gambien ba bi Cheikh Ahmed juddoo ba nekk social media la Sénégalais door a saaga Gambien. That stupidity with hypocrisy. What's the response to that person? Ma skip ñooñu dem ci la ma doon wax. Kon ma bëgg a ngeen xam ne Aïssatou Sylla toog na fii ci internet wax problème am ak Bass Thioung. Ñu ne Gambien yi, why not Gambien bi, def ko plural, def ko singular? They make it plural. Nga ñoom Juka Cissé seen groupe.